Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek mbii coog mballoo gi am diggante Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra, ñaari xarit yooyu nga xamante ni ay influenceuse lañ, te itam ñu miinoon leen, ràññee leen lool. Seenub diggante rataxoon, fi mu nekk nii day daanaka duñu jaaroob taal. Ka ko waral nag lépp di Serigne Bada Kéemaan, di ab waay boo xamante ni bi moom day nee na góoru wat bang la, ndax it nag dañu koy gis mu nekk ci réseaux sociaux yi, bu dalee kii tey, bu subaa mu dal kële. Moom Bada Kéemaan moom nga xamante ni bi assumé na, nee na góoru wat bang la ci boppam, moo jaxase ki nga xamante ni bi moo di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra. Fi mu nekk nii coow la daal ma ngay gën a aggravé, waaye nag Mamy Cobra gis nañu ko muy dal sëñ Bada Kéemaan, nee na day duma la baal tey, tey itam duma la baal ëllëg, tey nag njëkkoon nga ko fay def, kon nag bi yoon man ak yow faaw ñu dem ci yoon, lu ñu may yoon ñu jël. Wax ci leneen lu soxal Thiat Seck. Thiat Seck ak sortie bi nga xamante ni bi def na ko bërki démb ci émission DJ Yves ca DTV, ak la nga xamante ni bi wax na ko ci Wally Ballago Seck. Moom Thiat Seck day daanaka amul lenn loo xamante ni bi rek deseel na ko Wally Ballago Seck. Oto bu bon ba nga xamante ni bi moom la ko may, wooyam koy woote mënu koo jot. Loolu lépp Thiat Seck amul lenn loo xamante ni bi bàyyil na ko Wally Ballago Seck. Thiat Seck nag naka la yëkkati kàddu yooyu ci saa si ci la ko Adamo woo di wax ak moom. Thiat Seck donte day ma ngay wax ne njuumte day am saa su nekk, Adamo ma ngi koy corriger, waaye la ci gën a doy waar, Adamo yeneen révélation yu mu waxati moo di ne donte Thiat Seck dafa juum sax, waaye di kii di Wally Ballago Seck fi mu nekk nii daanaka dañu ko liggéey ba xamatul fu muy tax. Wally Ballago Seck na dem ci yaayam mu yóbbu ko ci ab sëriñ mu dindi liggéey yi nga xamante ni bi moo nekk ci moom. Am na ay nit yoo xamante ni bi daanaka ñoo daan xeex Papa Thione, ñoom ñoo taxoon sax ba ñu tëj boîte penc mi. Yooyu leen nit fi mu nekk nii tey ñoo nekk ci wetu Wally Ballago Seck, dañu ko liggéey ngir gën koo mën a jege si, gën a rattaxal seenu diggante ñoom ak Wally Ballago Seck. Lii lépp révélation yi Adamo la. Adamo daal album international bi sax nga xamante ni bi ña ko doon togg ak ña nga xamante ni bi ñoo amoon mbébét li ànd ceeg Wally Ballago Seck di ko liggéey ba fi moom Wally Ballago Seck sax fi mu nekk nii daf leen écarté. Te itam li ko waral lépp ab liggéey la boo xamante ni bi am na ay nit yoo xamante dañ koo jege sës ko rek, saa su nekk dañ koy gën a liggéey ba Wally Ballago Seck xamatul fu muy taxaw. Ba ci sax mbii coog mbaaloo gi ñu koy dégg ak wàllu concurrence defante gi mu nekk, li la lépp ay yëf la yoo xamante ni bi dañu koy jël rek di ko xelal, waaye Wally Ballago Seck xamuloon lu ni mel. Kon nag yoon la képp ku bëgg Wally Ballago Seck nga wax ko dëgg, wax ko ne ko na dem ci sëriñ ngir mu mën a dindi liggéey bi nu ko def. Kàdduy Adamo la wax ci Wally Ballago Seck moomu. Ca la ñuy desandi ba tey ak ki nga xamante ne bii rek mooy Mara. Mara mi fi nekkoon Mara mu Sidi Diop le snapper, tey day Mara bu Wally Ballago Seck. Ñoom ñaar day ña ngay gis seenu complicité ca bitim réew. Mara promettre sax Wally Ballago Seck ne ko damay dellu si waat Dakar ànd ak yow, ndax it nag fi mu nekk nii yaay président Wally Ballago Seck, foo ma jëme rek ma jëme fa. Gis nañu Wally Ballago Seck complicité bi nga xamante ni bi am na koog Mara. Wally Seck nag nekk koo xamante ni nit ko bëri yërmande la, waaye ku bëgg di dimbali ay. Wax ci Penda mi nga xamante ni bii day moo fi présenté woon ne moom mooy yaayi boos, boos di jëkkëri Umi. Moom Penda génn na defi révélation noonu laal. Loolu lépp amul dara loo xamante ni bii dëgg la ci, ndax it nag daanaka ab scénario la rek bu ñu tegoon, ab film la boo xamante ni bi dañu ko doon jouer rek. Boos ci boppam moo ma expliqué woon ne ma toogal ci écran yi wax ne yow ñu yaa ma jur, waaye nag man boos la ma ko magee sax dafa bariwul, te itam ay mbokk képp lañu. Man nag wax jooju tey jilee laa ko gën a réccu, ndax amul lenn loo xamante ni bi jariñ na ma ci. Ab dil la daal boo xamante ni bi boos moo ko tegoon ak keroog ci mariage am. Ak wax ci Bintu seen Petit Gallé mi nga xamante ni bi seen nañu ko ñu ko sargal, moom day am na licence ba noppi itam am ko mention très bien. Mu mel ni itam bokk na ci benn xale boo xamante ne bi mi ngi bokk seen Petit Gallé ba noppi def résultat yoo xamante ni bi ñëpp fier nañu ci. Daanaka waa Prince Art label bi fier nañu ci, waaye itam ay mbokkam fier nañu ci, ndax xale boo xamante ni bi dafa mën a way ba noppi itam mën a jàng. Loolu la Prince Art di sàkku saa su nekk ci bépp candidat boo xamante ni bi yaa ngi seen petit. Wax ci Ngaaka Blindé mi doon def open press am demp, Ngaaka Blindé ak open show ba nga xamante ni bi ma ngi ko doon def, waaye nag ba mu koy def day giseen nañu fa Sidi Diop. Ngaaka Blindé kuy entraîné ci Sidi Diop def fa show bu doy waar, waaye nag ñu gis itam talent yi nga xamante ni bi ki Sidi Diop day am na ko. Ñu seen fa itam keneen koo xamante ni bi moo di Abba No Stress, moom itam mu bokkoon ci ñi doon assurer ambiance bi. Ngaaka Blindé di tëkku ak a dànkaafu ñi nga xamante ni bi ñoom la war a dajal le 2 décembre, mu di waa Akhlou Brick Paradise. Akhlou Brick ñoom itam ña ngay waajal rek li nga xamante ni bi moo di seen open press mbaa open show. Wax cap exposition artistique boo xamante ni bi ma nga amoon rek fële ca salle des banquets, te itam ñu seen fa njiitum réewum Roumanie.
Président Macky Sall ak soxna Marième Faye Sall ñu daal di accueillir gan ya, daal di leen di tatagal. Yëf ya sax dañ koo jeexale rek li nga xamante ni bi moo di soirée, ab soirée de gala lañ ko jeexale. Ñu daal di seen ka nga xamante ni bi moo di Marième Faye Sall di première dame doon assuré rek ambiance boobu nga xamante ni bi ñi ngi ko doon amal bi ñuy dalal président Roumanie. Wax ci Abdou Karim Fofana ma génnoon di wax ci li nga xamante ni bi moo di courant bu seer bi ba Sénégal yëpp nemmeeku ko. Moom Abdou Karim Fofana day ak jëwrin ji nga xamante ni bi moom la ñu dënk wàllu pétrole ak énergie di Antoine Félix Diome, ñoom ñëpp day ku ci nekk yéy nga yàbbali ci moomu le mbir. Sénégalais yeeg fi mu nekk nii ni ñu sonnek njëgu courant ka nañu gis ne noonu la yokk. Ñoom ñi ñëpp ku ci nekk yéy nga yàbb ci ba noppi itam digga ay solution fileeg fan yi di ñëw. Eumeu Sène Sa Thiès ab combat la boo xamante ni bi dañ doon wax naan Baye Ndiaye daal taxawal na ko, waaye nag kii di Makan Mbeng, doomi Gaston Mbengue, démb daf doon ngénte, ca ngénteem la ca lañ ko dékki micro laaj ko ne ko combat boobu nga xamante ni bi mooy diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès lan la ci xalaat? Mu ne moom day boobule combat amu ci xalaat, ndax it nag jàpp na ne combat la boo xamante ne bi munul nekk. La ko waral lenn képp la, ndax it nag Eumeu Sène fi mu nekk nii dafa nekk sous contrat. Jeexale ko Cheikh Bara Ndiaye mi doon defi révélation, te itam ba muy def ay révélation jëmale ko rek ci nga xamante ni bi moo di Ousmane Sonko, wax ci lu baree bare moom Cheikh Bara Ndiaye ak na mu nekke woon ca kaso ba, la ko kaso ba jàngal. Cheikh Bara Ndiaye daal nee na ay nit ya nga xamante ni bi ñoom laa doon toogal mooy nit koo xamante ni bi dafa rey nit, nit koo xamante ni bi dafa violé, bépp xeetu nit boo xamante ni bi rek yaa ngi ci kaso bi. Man daal kaso bi profité naa fa jànge fa loo xamante ni bi musuma koo xam ci sama àdduna. Ci mbirum Ousmane Sonko nag la waykat ba waxoon rek di lonkootina loolu laay wax man Cheikh Bara Ndiaye. Naka la yëkkati kàddu gi, ñu bari di titre rek ak di bindaat ci seeni page naan Cheikh Bara Ndiaye daal dafay wax rek di reprendre wayu Mia Guissé. Li lay waral fépp foo ubbi rek ci page yi yaa ngi gis photo Cheikh Bara Ndiaye ak Mia Guissé ñu daal di leen di collé, donte Cheikh Bara Ndiaye ba muy wax daf ko jëmale woon rek ci mbiri Ousmane Sonko. Wax ci Alice Benga mi nga xamante ni bi ab actrice la bu ñu ràññee ci série boobu di Cœur brisé, fi mu nekk nii muy def Feu et Flamme. Moom Alice Benga gis nañu ko moom itam ni ko internautes yi bëgge ak nanu ko soppee. Alice dal gi ci moom ak tey gi ci moom, classe gi ci moom, personnalité bi nga xamante ni bi actrice bi mu ngi koy dégage, loolu yi daal moom la internautes yëpp di apprécier ci moom.
Yàkkamte gaawtu saa bu ñu juree dooma rëccu da ci am yoon la ngay jëfandikoo te doo ko rëccu benn yoon, moo di produit bio 100% naturel bi di Zéro Stress, nga xam day yokk kattan, jële fi néew kattan. Zéro Stress boo koy jëfandikoo da ngay gis sa sperme dafay gën a yokk, maanaam gën a sakkan la nga doon yëg ne la nga di ko yëg fukk lay génn ci yow. Saa boo ko gisee rek da nga xam soxla ci góor dëgg moo tàbbee ci yow. Te produit Zéro Stress yi yamul ci faj néew kattan rek, dañuy faj hémorroïde bu dugg bi mbaa bu génn. Stress tamit da lay dimbali bu baax a baax ci jàngoro siti ba nga tàggoog. Ngir jot ci produit Zéro Stress yi nag, fépp ci àdduna wërngal këpp, foo ne rek mën nga ca jot. Jokkool ak ñoom ci numéro téléphone. Bu dee fii ci réew bu Sénégal, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci 77 651 58 04. Bu dee wàllu bitim réew, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci 0039 366 90 20 712. Zéro Stress di 100% bio naturel, tàggale la ak néew kattan, cité ak hémorroïde. Zéro Stress moo mën, moo ëpp doole.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88 su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.